Mbokk yi, bés biñ doon xaar agsi na, dimanche 19 décembre ca Arène nationale. Càppaacoli bi, doomu Pikine, Boy Niang numéro 2 bara jàkkaarloo ak le géant di Bawol, Tapha Tine, borom takk ci rib. Lamb ji nag dawul ci benn télé, en direct lay doon, pay per view ci seen affiche.com. Ubbil sa navigateur, nga dem ci www.senaffiche.com, nga cliquer ci événement Tapha Tine ak Boy Niang.
Taxaw, attends, attends, lu xew?
Li xew xamoo ko.
Ilimaan, lu xew?
Li xew xamoo ko. Guddi guddi Bawol.
Mais fi ma leen fekk ngeen di tëkkate yi ñaar.
Ma ne la guddi guddi Bawol, dama koy daan ñibbi Bawol.
Yow nga jógee Medina.
Dama yàkkamti. Waaw, dama yàkkamti, Maam Thier.
Matar, yow Pikine nga jógee.
Ici.
Lu xew?
Ma de Thier, Maam Thierno.
Waaw.
Dama lay wax ne la ici c'est Pikine.
Waaw.
Mooy slogan bu bees bi. Dama ne ko ñor tàbbee gën gësam. Nee na saakande, xamuñu luy saakande. Depuis boobu ba léegi tekki luñu ko. Damaa bëgg nga xam ne ñor tàbbi moo gën gësam.
Mais coow li, xoolal, coow li yëpp jaru muy bari. Ilimaan, coow li jaru muy bari. Kaa lañ toog ñu waxtaane ko, ñu xool fan la jëm. Aca bisimilah, kaa ñëw leen. Jërë ngeen jëf mbokk Sénégal, jërë ngeen jëf mbokki àdduna, rawatina yéen ñi ñuy suivre ci site bi di Grand Théâtre TV. Ñu ngi leen nuyu di leen siyaar comme ni ñu ko defee rek, di leen toppal actualité làmb ak li xew ci làmb. Ma war a tey ñëw fi nga xam ne mooy ci benn place, mais nag gis nga ba ma ñëwee, ñu ma fi dajal muy waa kër Tapha Tine ak waa kër Boy Niang. Ki ma toog sama ndeyjoor mooy Elimane bu Tapha Tine, di président fan ci club ki nga xam te mooy Tapha Tine. Ki nga xam te ne mooy Matar bu Boy Niang, bokk tamit ci waa kër Boy Niang yi. Ñu jëm ci combat bu am solo mu war a nekk dimanche le 19 décembre ci arène nationale ak Thialis Production. Ñu fas yéene waxtaan ak ñaari kaay ku ci nekk fu ñu toll ci wàccaay bi, muy combat bu am solo. Dañuy bàyyi Elimane mu nuyoo, boo ko defee ñu dugg ci waxtaan bi. Elimane, maa ngi lay nuyu de la siyaar.
Maam Thier, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di nuyu waa groupe baax, di nuyu jeune amateur, di nuyu amateur yi làmb yëpp, di la xamal ne ñoo ngi rafetlu émission bi, di ñaan combat bi ñu dugg si bismillahi rahmaani rahim, génn seeg alhamdulilahi rabbil alamin.
Am na solo. Matar bu Boy Niang, maa ngi lay nuyu de la siyaar.
Maam Thierno, maa lay ziar di wax auzu billahi mina sheytaani rajim. Gannaaw bañ sant Yàlla, julli si yonent bi, dañuy gërëm suñu ñaari waajur. Waaw, di la gërëm yow mi xalaat lii ba def ko. Waaw, di gërëm Ilimaan mi nga xamante ni mooy sama adversaire. Waaw, te di ko wax ni ko ici c'est Pikine, maa koy dalal.
Ici c'est Pikine.
Waaw, ici c'est Pikine, maa koy dalal.
Mais xaaral, lu bees la.
Non, slogan bu bees tàq la, day doog a génn. Waaw. Yëgul sax li xew.
Yëgul lu xew.
Nee naa ko dinaa la dalal. Daan la, gunge la, nga dem ñibbi te dara du xew. Jàmm salaam doo ngay xew. Yàlla xam na ko. Mais bëggee ñëpp nag, bëggee monde làmb ñëpp, di bëggee képp kuy cappaacoli, maa ngi lay bëggee. Di la ñaan jour ba na nga ñëw sanca ba rafet, ñëw toog yëngal ci kaw boo ñang jàpp gan gi defaral ko ñu ñibbi Pikine kese. Waaw.
Ici c'est Pikine.
Ici c'est Pikine.
Kon am na solo, muy combat bu am solo dox ci diggante ki nga xam ne mooy Tapha Tine, di bàyyi ko Bawal, doomu Refane bi, bu jigéen li koy topp, macha Allah, rawatina waa Medina bi muy yeewoo. Diggante mag Boy Niang, cappaat julli gi, doomu Dégol, doomu Ana, muy combat boo xam te ni àdduna ñu ngi ko xaar di ko bàyyi xel. Mais Elimane, avant tout, seen diggante ak Boy Niang, coow li bari na trop avant muy taxaw. Ni mu taxawee nii, coow li ak kon dem encore, lan la?
Combat bu neex, Maam Thier, foog coow am. Waaw, waaye làmb rek la. Du weesu, du génn lu dul làmb. Li may ñaan daal, comme li ma ko doon waxee rek, bu njëkk ak bu mujj. Ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyee. Matar sama xarit la, sama doom ndey la. Ñoom ñaari mbër yi ñooy jëflante si biir. Ñun supporter yi lan la am, yéeg si kaw, neexal si kaw. Su ko jaree man ma toog fi Matar, ñu toog di waxtaan, ñu def ko. Lamb ji jërul coow, jërul xeex. Waaw, nee na moom moo may dalal, waaye man sama fans club bi gën a mag buntu Pikine la nekk.
Déet waay.
Dañuy dox ñëw.
Waa Pàcc Lambaay.
Waa Pàkku Lambaay, dañuy dox ñëw. Matar bi Pikine moom sa waay, su ma repee ne moom stade bi ne moom moo fi ëppale.
Waaw.
Dama yaakaar ne su waa Pàkku Lambaay ñëwee mu jeex de.
Ah, ku gis li mu def diggante mag Lac de Guiers numéro 2, moom Boy Niang, arène nationale. Baa du ëppale boobu Tapha Tine.
Mënul nekk. Ndax Bawol Bawol yëpp a ngi Pikine. Bawol kër goo dugg su Pikine, kër goo dugg, yaakaar naa su dis Bawol Bawol néew du fee ne fa de. Waaw, moom day gën di wax rek.
Mais dafa am lu ma jàng ci combat muy diggante Tapha Tine ak Boy Niang. Boy Niang dafa ñeme Tapha Tine trop. Lan la ñeme gi, lan la?
Ñeme musibaam rek.
Déet waay.
Ñeme musibaam rek. Xeeb xal mu lakk sa dagga, xam nga ko, olof yi ñoo koy wax.
Waaw.
Te loolu moo dal Boy Niang.
Moo ko dal.
Waaw, Matar mi nag yëgul la xew. Day teel teeli rek.
Tapha Tine.
Naw jëm seeraas la rek. Waaw.
Ñaaw de.
Rafet de.
Rafet de.
Jarul takkal dara. Waaw.
Matar, yaa ko dégg, dégg nga lu mu wax, lu ma si jaaraat.
Waaye Ilimaan daa baax rek. Dama koy wax ni ko yaa xam ne bu ko taxee jaar ci mbooy.
Waaw.
Dina woolu tànnu xaaxaam de. Waaw kay, noonu la fa demee nag, te moom sax yëgul li xew.
Tapha Tine dama ko dimbale, dafa ma war a sant gërëm ma. Plateau bu mu toog. Tapha Tine damaa war a sant gërëm ma. Bu dul loolu ak man, day bëree lamb banlieue. Xam nga lamb banlieue?
Lamb si Modou Niang.
Waaw, la fa amoon lamb banlieue. Combat mu mujj fan la ko bëree?
Amadou Bari.
Waaw, kii da doon dem lamb, man damaa war a sant gërëm ma. Parce que man maa ko indiwaat ci lamb.
Yaa ko indiwaat.
Ne dama koy wax sa moom mu koy bañ, ñanaa ko man maa la may sens. Tapha Tine man maa ko may sens, bu dul loolu ak man day génn làmb ci.
Mais soo xoolee Tapha Tine moo ëpp Boy Niang ci bisu rëy yu mu bëre. Ëpp ko tamit ay ndaanaan yu mu bëre ci biir làmb, nga ne yaa ko may chance.
Waaw, loolu dama ko koy nangul. Waaye moo ëpp tamit lu mu daanu ci bis yu rëy, bis yu rëy yi mu ñàkk. Konteel bis yu rëy yi mu am yëpp da koo ñàkk.
Da koo ñàkk.
Du ndaanaan. Du ndaanaan, Tapha Tine du ndaanaan. Mën na mbër la nag, dama ko koy nangul ndax su ma ko daane danaan mbër la daan. Tapha Tine ñëpp jël nañ favori bi jox ko. Ne moo ma mën, moo ma ëpp doole, na jël. Mais dama koy wax leen que ni bis ba, Yàlla xam ne li mu foog du am.
Du am.
Déedéet.
Mais dafa am benn
Moom bu yaakaaree ne damay ñëw taxañ teg ne. Non, mu ngi nax boppam bu baax. Dama koy am lu muy dégg waan ma ay bawol bawooleeg. Non, gis nga Pàkku Lambaay gi muy wax. Day wax rek. Pàkku Lambaay ñëpp Boy Niang la ñuy supporté. Ici c'est Pikine. Thier. Thier Pikine waa dégg nga Pikine kese. Arène nationale Pikine. Dama koy dalal. Maa koy dalal def ko lu métti. Lu métti laa koy def.
Xam lu ma jaaxal? Boy Niang dafa ñeme Tapha Tine trop, lan la?
Tapha Tine daa jar a ragal.
Ah.
Tapha Tine gisoon na ko fi.
Ñu ne moo dàq xeex ci làmb ji, toll ni ko neex, macha Allah.
Léegi kan la fi dóor mu daanu?
Ah.
Wax ma kum fi dóor mu daanu.
Kaaw tamit door na fi nit ba ar nang ko ci loxo.
Sa waay, man mi ñaata nit laa fi dóor ba ar bi nang ko samay loxo. Pape Sène Yàllaa ko suturaal, mais da doon wàcc. Coup bi mu jël. Waaw. Ah, gis nga barki dee moo njaay li ma def Sa Thiès. Garga Mbossé ba ma ko dóoree la làmbam yàqu. Ah, ak ñeneen ak ñeneen. Man damay yaakaar ni man gars yi sénégalais dañuy fàtte. Dañuy fàtte Boy Niang li mu fi def lépp. Non, ay Tapha Tine man nekkuma sax di am xer ñaar mun na koo daan wala mun koo daan. Yaakaar naa ne man Tapha Tine arbitre moo ko fi bax. Bu arbitre ne prix jug sama diggante ak moom, su amul sens dëgg dinaa ko humilier, dina génn làmb ji.
Mais ndax njool mel ne Tapha Tine yoo mën a humilier?
Déggoo ma de, Tapha Tine méttiwul li magat métti ay bagages am méttiwul.
Mais bi nga ko jëlee ñu ne ñu bëri ñu ne est-ce que nekkul danger ci yow, ndax Tapha Tine macha Allah mën na bëre, mën na xeex, te tamit combat bi am na fu mu ko toll ci carrière am.
Thier, damaa bëgg nga xam leen Tapha Tine man maa bëgg a bëre ak moom.
Yaa bëgg a bëre ak moom.
Man maa ko jëlal sama bopp. Jamono peut-être bu ma koy jël sama coow ak Balla Gaye bari woon na trop.
Waaw.
Waaw, su ma neexoon ma dem jëli Balla Gaye. Mais Tapha Tine man maa bëgg a bëre ak moom, xam naa ni kii mënumaa daan. Moo tax ma dem jëli ko. Pour wan ko, damaa bëgg a wan àdduna yëpp li ma mënee.
Li nga mënee.
Comme nee nañ damaa def bac génn oral ay point ma dese lu ndaw la.
Maa ngi koy dégg mu ne bu jëflante rek Tapha Tine ba pare dinañ ko nangul.
Làmb de làmb ko mondu làmb koy nangul. La la wax nee na su ma jëflanteeg Tapha Tine ba pare, mondu làmb dina ma nangul. Parce que gars yi ba léegi dañoo bañoo bañ nangoo guñ. Boo waxee ñu ne sa mbër mi day xaar, mbër mi tapet la, mbër mi nangam, te kenn dumoo ko ci làmb ji. Bopp bi boo sa booy bi li ne ci xel bee ne ci bopp bi. Waaw. Lu wóor lay bëree, bëree bu wóor lay indi, lu muy def du ko caaxaane, du fooye bisam. Bokkul ak Tapha Tine, Tapha Tine ni mu toll xel bi tollul.
Tollul noonu.
Déedéet.
Dégg nga lu wax de, du ma ci jaaraat.
Maam Thier, kii day gént. Moo amul benn champion bu kolo, champion kolo kolo la fi daan. Ban champion la fi daan? Fii la jox waay Sa Thiès fan. Sa Thiès moom may combat bi rek.
Sa Kajoor.
Fii leen ko booleeg Lac de Guiers gaan mu waaye di ba Lac de Guiers daan ko fii. Kii moom amul lenn lu ma mën a wax. Ndax man champion yi ma daan bëreewut ak ñoom. Moom mënul daan luur. Te dimanche ngay xam ne Tapha Tine kan mooy Tapha Tine. Barke Alxuraan, dimanche Thier ngay xam kan mooy Tapha Tine ak Tapha Tine nan la mënee.
Mais Tapha Tine ak li ko wër, ndax xam nañ important combat bi seen carrière, ndax Tapha Tine toog na ay at yu bëri bëriwul, far Yàlla mu ñëw jël Boy Niang, booy boo xam te mi ngi ci biir yoon te lamb da koo soxla.
Thier, kii man maa ko soxla jël ko. Man champion yi, man luur yi si kaw. Man dong maa fi may booy sens. Boy Niang su ma ko mayul woon sens, man maa ko may sens. Waaw, te combat bi Thier dama koo jël un sérieux. Waaw, ànd seeg Bawol gépp nag. Waaw, Bawol gépp. Amul mbër moo xamante ni buy takk ngeem Bawol caanut ak Tapha Tine. Waaw, moo tax combat bi Thier dama ko caaxaane wu ma ko de. Billaay caaxaane wu ma ko. Matar bi day wax rek. Instant bi bala wax jee gën a mën a neex. Xam naa lundi di nga ñëw gaaras.
Lundi mënut a ñàkk.
Lundi mënul ñàkk. Ndax moom guddi guddi Bawol saakaande bi foog mu laal ko.
Mais dama gis Boy Niang nee na su ci jour ba lu fay xew moo koy def, te su bëree ngeen ba pare di ngeen ko respecté, jox ko cër mu moom.
Boy Niang maay attaqué, maay gagné. Maay attaqué, maay gagné. Moom curux curux lay def si saako yi la wuti. Maa koy fekk si saako yi duma ko daan ko.
Ndax Tapha Tine arbitre sifflé arène nationale mu attaqué Boy Niang nekkul danger si moom?
Du danger si Tapha Tine. Tapha Tine amul lu muy sër si Boy Niang. Waaw, Tapha Tine su arbitre ne fer si Boy Niang la jëm.
Boy Niang su dee li muy wax mi ngi si moom, saal bu ne taxaw na dëggal boppam bañ a daw.
Gars yi ngeen da koy nelawal de.
Kan ku koy nelawal? Boy Niang amul lenn lu mën a nelawal Tapha Tine. Tapha Tine fi mu doon nii, combat yi fi mu doon nii, instant yi maa ngi koy sax moom mu ngay nelaw. Waaw, combat bi moom sa waay Thier.
Xel dal la.
Alhamdulilah. Yàlla na suñu borom yóbbu ak jàmm rek. Ba dimanche benn supporter bañ a xoosu. Waaw.
Dégg nga lu mu wax?
Loolu lañ koy Ndëgoo, loolu lañ koy ñaanal.
Nee na Tapha Tine.
Incha Allah Yàlla yóbbu ñu seeg jàmm salaam. Mais moom daa réere mbir. Dama ko dégg léegi mu ne Lac de Guiers damaa daan. Lac de Guiers baat ak tontu la moom Lac de Guiers. Baat ak tontu la. Si one minute la ko Lac de Guiers taxañ teg ko ne man Lac de Guiers damaa bëre moom 120 minutes. Dem nañ sax prolongation maak Lac de Guiers, mu naan ma nangam nangam. Gis nga kii daa yëpp ay mbërëm sax laa wax, daa yëpp ay supporters.
Est-ce que boobu Tapha Tine boobu noonu ak bii léegi amul changement?
Mooy yow, changement bi lan la gën a ngande la fi changé de. Mais du xel mi, du bopp bi. Nee naa la kii su ma ko dimbaliwuloon lamb banlieue lay bëre. Amadou Bari la bëri, la bëri mënu koo feesal. Man open press su ma ko defoon Amadou Bari du ma fa xaj. Nañu waxante dëgg. Kii man maa ko may saas, man maa bëgg a bëreeg moom, bëreeg moom leer ni mën naa koo daan, moo tax ma jël ko. Su ma leeroon ni mënu ma ci moom dara du ko jël, da ko dama koy tegee ne wuti leneen.
Est-ce que Boy Niang à 100% mën na yëngal Tapha Tine ak ni Boy Niang ak ni Tapha Tine toll, macha Allah?
Thier, mooy li may wax rek, nañ ñaan Yàlla mu yóbbu ñu si
yóbbu ñu combat bi passé diggante mag Lac de Guiers numéro 2, gars yi nee nañ dese naa ay ci poids lourd.
Loolu wax la rek.
Da nga koy déggal wala?
Loolu wax la rek. Ndax su ma aayloon ci poids lourd xanaa du ma ko yóbbu. Gis nga lu ñu diire ma ak moom. La fa xew lépp maa ko def. Ponkal bu entraîné yor dooleem taxaw fi mu taxaw, attaqué wu deful dara fi mu taxaw, boo ko laalee mu rasu tëb fee. Ma la fa xew lépp maa ko def. Maa doon caxabal, maa doon songu, maa doon mujj gi danaa Boy Niang da doon def ba da doon tànte ay action yoo xam ne public bi ñoo jugoon na ko bul forcer. Bul forcer. Parce que tamit làmb jooju xamoon nañ lan moo ñu tax gañewuñu ko quoi. Pour man dem nañ liggéeyaat ci bu baax a baax a baax a baax.
Problème condition physique la.
Non, liggéey nañ ci daal Thier. Thier, liggéey nañ ci bu baax. Tey liggéey nañ tey yaa lu ñu yaakaar ne tey moo ñu may ndam suñu digganteeg Tapha Tine. Te Tapha Tine du Thiès. Nee naa la guy rëy na loolu waaye matul kër yi. Déedéet. Te Tapha Tine mii, ni mu toll xel mi tollul de. Déedéet, ndox mu màndi ginaar newu ci bopp bi. Nee naa la ay supporter am lay lëre. Waa Bawol lay lëre. Man damay ragal làmb ji Thier, Bawol gépp génn ci Tapha Tine. Ba ko àdduna ak alaxira.
Mais xam lu ma
Kër ga mu am refen sax damay ragal gars yi taal ko tëj kër gi ne ko génnal dëkk bi.
Xam lu ma jaaxal? Dama gis combat bi 100% Bawol daa gën a yokk ba ci promoteur yi ñëpp dañoo ñëw jàpp ci ginnaawam pour fexe ko pousser pour mu am ndam.
Parce que Boy Niang la am. Xam nga Boy Niang moom mooy li ma moom dafa mën bés ndeysaan. Te xale boobu àddunaa ko bëgg. Billaay wala àddunaa ko bëgg. Dañuy ji nit ñi lu ne naan diw Boy Niang la faral. Boo ñëwee làmb ji géwél yi Boy Niang lañ faral. Te Boy Niang dafa neex a bëgg. Dafa neex xale boo xamante ni bu feccee day neex, bu bëree day neex. Waaw. Te Lac de Guiers kii Tapha Tine mii muy wax. Man Tapha Tine damaa gisul caf ka Tapha Tine lan la?
Ah. Tapha Tine bu jógee day baax de.
Ma bàyyi ba waaye bu ba mu yàgg boobu ngaan gudd ba mu yàgg ay wàcce xaw ma nangam nangam, man damaa ne ci yooyu. Man may ñëw neexal ba mu neex. Ah mooy yow xam nga baax na yow li ñu dañu répété sax laay naa. Instant yi mënu ma ko wax fii. Mais jouru làmb ji incha Allah rabbi la fay xew lépp maa koy def. Maay fecc. Maay bëre. Maay duma, maay daan.
Waaye dina yomb.
Non, Yàlla baax na. Yàlla baax na.
Dégg nga lu mu wax? Nee na arbitre sifflé Tapha Tine ci kawam lay jëm.
Waaye day wax rek. Tapha Tine sañ na maa song. Ay mbokkam sax duñ ko ko digal. Du ma non Tapha Tine dox sama kaw. Dootu ko ko defaat, dañ ko koy nettali. Déedéet. Bu yeggee Bawol ñu génne ko Bawol, du def loolu.
Dégg nga lu mu wax?
Combat bi dama koy dóor mu daanu.
Da nga koy dóor mu daanu.
Damay dóor Boy Niang mu daanu.
Nee na yow mosoo dóor nit mu daanu.
Musuma dóor mu nit mu daanu. Si combat bi kon la koy gis. Waaw, si laa koy wane.
Kii loxoom diisul.
Da nga koy déggal.
Déggoo ma de, loxoom daa diis. Kii dóoru fi kenn mu daanu. Yow kii Elton la jàpp moo naan nga may day dóor mu daanu. Kii mënul dóor kenn mu daanu laa la. Nga ma dóor mu daanu. Kii xam na li muy wax, na seet leneen. Nga may dóor mu daanu. Nekkuñu si yooyu de, ay dóor mu daanu yooyu de. Man su ma ko dóoru mu daanu du ma dóor mu daanu.
Li ma jaaxal mooy Bawol dafa gën a yokkuwaat ci Tapha Tine combat bi, lan la? Bis bi moo ko toll wala lan la?
Non, du question bis bi sax, c'est que Bawol gépp a toog waxtaan. Ànd ak Tapha Tine. Tapha Tine tamit jiital ay rakam. Booy ku ci am combat Tapha Tine jàpp ci nam sa war a jàppe, même su ñëwut stade tamit dina ñëw sa kër conseil la lim la war a conseil. Kon nga xam ne Bawol Bawol yëpp a ngi si ginnaaw Tapha Tine. Waaw. Soo nee Bawol moom soo commencé Thiès ba na ngay dem Touba, lépp ci Bawol la. Nga dugg Ngunjaan ba Fatick, ñëpp ñu ngi si ginnaaw Tapha Tine. Waaw. Te Thier Matar su nee la Tapha Tine loxo bi diisul, na ma laaj Bombardier yi.
Waaw, Bombardier arbitre ko
Lu nit mësul def Bombardier, man maa ko def ci Bombardier yi. Door ko ba arbitre nangu ko si samay loxo. Laaj ma Elton. Laaj ma Cek. Cek nan laa ko def? Ah, Laaj ma Abdou Diouf. Laaj ma sos. Ah Matar, yow tamit Matar bul soxor.
Foo nekk?
Foo ne? Man Matar, man ni nga ne li nga mel dama koo nangu. Nangu naa ne man nga bëree. Ndaanaan nga. Soo duggee stade, soo feccee mu neex. Soo tuusee mu neex. Waaye Matar, nangul ma li ma doon. Samay pir sama kuu moom saa boo ko jëlee pare ci làmb ji.
Pare ci làmb ji.
Wóor na Yàlla ceer lii maa la ko wax tey. Tapha Tine dooree Boy Niang, Boy Niang dootul bëre. Waaw.
Day abandonné.
Déggoo ma, Boy Niang dama koy dóor mu daan lu ko nit mësul def. Lu mësul am moom laa koy def. Te su boobaa di nga ne Ilimaan waxan na ma ko. Billaay ceer.
Fii lay xewee ci Grand Théâtre TV, neen da lay door nga daan.
Waaye kii day wax lu ko xam nga ni gëmul sax li muy wax, moom mi ngi wax di ree, xam nga ni gëmul sax li muy wax. Door mu ma daanu.
Day bëgg la.
Ah, kii maa ko daa xeex. Yàlla xam na ko, maa ko daa xeex fuuf. Ba Boy Niang di xeex ba muy am 12 ans la commencé yëg kaw rin, xam lu dóor di saf, mu naan damay dóor ma daanu.
Ndax Boy Niang day xeex Tapha Tine?
Loolu far force la. Far force, parce que xam nga lan moo tax muy xeex ak moom. Àdduna yëpp dañoo taxaw ne Boy Niang, Tapha Tine moo la daa xeex, boo xeexee dootoo ko defati. Mbër mi si boppam moo la gën a xam ne Tapha Tine ci boppam moo la gën a xam ne day xeex ak Boy Niang. Cooway bari rek ma dañuy xeex. Te Bawol gi muy wax, Boy Niang doomu Sambe la.
Waaw, Sambe ci Waaw, dëgg la.
Génne ko ci Bawol. Doomu Bawol Bawol la. Kon ñaari doomu Bawol ñooy xam nga bu ñu jël lépp naan ay waa Bawol dañoo taxaw ci ginnaaw Tapha Tine, du amoon fulla ak fayda laa la wax de. Waxuma la, mais Bawol toppoon nañ ci ginnaawam bu yàgg. Toll na ni moroomam toll, toll na ni moroomam toll. Ëpp Tapha Tine boo xoolee comme troisième étage. Ah, kee kenn xamul lu muy rek di jaay, mais kee di mel ne Pokola, xaw ma nu mu demee noonu. Ah.
Mooy loolu.
Waaw.
Yow
Te tey xoolal bisam muy rëy yëpp da koo ñàkk.
Da koo ñàkk.
Balla Gaye nii la ko def.
Mais bis bi Jaral na ko nag, bi jaral na ko.
Au revoir. Bii nii. Boobu lay gën a ñàkkee nag. Nga naan ma lii tas yaakaaru bool boobu yëpp lay def. Dañ koy bàyyi àdduna ak alaaxira, nga naan ma lii.
Yaa koy recevoir. Looy woote benn maanaam mobilisation ñi nga xam te ñoo war a ñëw ci bis bi, fair play bi, discipline bi.
Thier, xam nga ñun mooy li may wax rek, suñu mbër mooy ambassadeur non violence. Chaque jour ci non violence la ñuy dox, si la ñuy wax. Waaw, ñun daal leen lañ leen di waxal. Man li may ñaan, man Elimane, xam nga sama waay la, àdduna du neex a neex ba ma jël xeer sànni ko, wala ma koy wax wax ju bon, wala ma koy wax wax ñaaw. Gis ni ñuy gisee nii, des fois day toog gëj maa dégg, jëkkati téléphone am, woo ma téléphone, ñu waxtaan lu yàgg, te lu ko bu ko neexoon mu bañ ko cee fekk. Waaw, mais dama koy wax ni la tey man loolu li moon sama sago. Jour làmb ja, man ak moom ñu bokk fi ñu toog waxtaan ak supporters yi, coow bañ a jib. Bu kenn def dara, xëy na li fi jotoon am mooy li may wax rek, seytaane la, Yàlla suñu borom moo ko tuddoon day am. Mais jour làmb ja damay ñaan jàmm ak salaam, supporters yi waa Pikine ñëw si jàmm. Waaw, bu ko defee ñu defaral leen, gungewaat leen ndànk. Waaw, ñu ñibbi. Waaw, bu ñu yaruwul nag, seen mbër laay def lu métti. Nee naa lu ma leen lépp lu ma leen meree rek, seen mbër laa koy def.
Da nga koy fay ci mbër mi.
Billaahi wallaahi.
Am na solo. Kon Elimane, yow tamit yaay président fans club Tapha Tine.
Président fans club.
Waaw, président fans club bi. Boy Niang moo leen recevoir arène nationale. Noo fas yéene mobiliser booy ak nu ñu war a ñëwee ci suuf bi?
Booy rek Thier, comme non violence bi muy wax, Boy Niang ñoo ko fay noonu, ñoo ko far lool. Ñun waa groupe baax.
Waaw.
Suur ban koy fal yaa nga fa. Waaw, su waxee non violence si Bawol Bawol yi nga ko xamee. Ndax Bawol Bawol moom lu mën di xew, mosoo gis Bawol Bawol bu toj sees, mosoo gis Bawol Bawol bu sànni xeer ba stade de stade vrai. Ñun Tapha Tine su dee bëri dinañ dem supporter ko, même Tapha Tine su bëriwul mbappat sax dañuy dem dagg bi toog. Yow saa boo ñëwee stade fekk ñu fa. Ñun kenn xamuñu nu si xeex, kenn xamuñu si saaga, kenn xamuñu si dara. Waaye nag am na loo xamante ni bii ñun ñëpp ñoo ko war a joxante suñu morom. C'est que man du ma ne Bawol bool Bawol bool yëpp ay xeex. Lam moom mënu ma ñi may indi, mënu maa garanti ñëpp, waaye 100 personnes yi mën naa leen a garanti. Waaw, mën naa leen a gérer. Te ñoo xam ne ñooy xëy ni danoo am abatide boo xëy ni mi soo dem daal wane fa sa jikko. Waaye man ñi ma jiital xam naa leen bu baax, fu ma leen jaar leen fa dinañ fa jaar. Waaw, te Thier, lamb ji ni ma ko bëggee man su ama su si sama gis-gis, supporteru Boy Niang ak supporteru Tapha Tine mënoonoo bokk fu ñu toog, coow du am. Waaw, te man gis naa ko si Bawol Bawol di xañ na nag ñoom yàlla nañ ko wane ñoom. Ñooma comme ñoom nee nañ ñoo may dalal, nan ma dalal si jàmm, ma daan leen si jàmm, ñibbiwaat si jàmm. Ndam moom duñ ko am. Lu mën di xew Doo day daanu.
Day daanu.
Lii moom maa la ko wax tey Thier. Waaw, su yeboo nga takk ko téere nga fas. Lu mën di xew dañuy daanu.
Kon bëgg naa ci yow.
Maa la gën a kontaan Thier. Di la jaajëfal, di jaajëfal Matar. Matar sama xarit la, ndax signature bi amoon stade, woo naa ko téléphone, mu jox ma beneen copain, maa ngi moom ñu toog si stade bi di waxtaan. Xam nga loolu làmb donc moo ko mën a am. Tapha Tine fayu ma dara, Boy Niang fayu ko dara. Ñun supporters yi ñoo war a xam suñu bopp. Warunoo sànni xeer, warunoo xëppoo ndox, loolu lépp warunu, ndax Ay dañoo yaakaar daal. Soo bëggee dégg de, ndax tey fi mu toll nii su ma jógee làmb ji, su ma setee damay xëy liggéey. Sa morom noonu lay def. Jëru moo tax man su ma gisee sax dem stade, policier jàpp ab booy di ko dardaree, dama naan kii daal moom lii waru ko daal. Ndax ñun nit ki war fu mu nekk fu ne war naa woon dignité boo xëy ni kenn waru koo déranger si benn côté. Man stade mosuma faa dem man téye ma ko. Waaw, te combat bi tamit dinaa ko wone, dinaa taxaw si bunt bi, waa kër Boy Niang, waa kër Tapha Tine, kenn ku ne fa ngay porte ba ngay dugg, may leen waa kër Boy Niang fii lay duggee, waa kër Tapha Tine fii lay duggee. Su ma amee benn fan su club Tafa Boy Niang ku mel ni Matar, dinaa sol t-shirtu Tapha Tine yëkkati jox Matar mu sol ko, Matar sol t-shirtu Boy Niang yëkkati t-shirt boobu jox moo sol ko. Ñu wane leen nii làmb ji ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi. Waaw, Tapha Tine ak Boy Niang ñoom leen xam, ñoom ñoo koy defandi si biir. Ku Yàlla may ndam ñu xam ne kooku la. Ndam li nag maa ngi koy ñaan suñu borom, Yàlla na ko Yàlla may. Waaw, loolu lay ñaan, di woo Bawol gépp, bàyyiwuma kenn. Di jaajëfal fan su club Tapha Tine bi yëpp, ñoom su ma jógee ñu xam ne ñoom ñoo ma yëkkati. Di jaajëfal Siga Joon mi nga xam ne bi may ñëw woo naa ko téléphone, expliqué naa ko li xew lépp. Di la jaajëfal yow tamit, di jaajëfal sa gaayen bi nga àndal di ko bégee bu baax a baax a baax, Maam Thierno.
Merci beaucoup. Kon looy tàggatoo?
Waaw, Maam Thierno, waaw, nuyuwaat Elimane rek. Di wax ne lu dul jàmm daal jàmm ko gën. Te ñun Pikine dëgg la, dafa am ay boy yoo xamante xëy na dañoo comprendre rek. Mais bu ñu waxtaanee ak ñoom, parce que ñun bu ñuy waxee dëgg, ñun Pikine waayu mag yi xamuñu histoire, xamuñu xuloo, xamuñu xeex. Waaw, ñun jàmm ak salaam lañu xam, woote fair play kese kese lañ xam. Waaye di ñaan nag làmb ji Yàlla yóbbu ñu seeg jàmm ak salaam, coow bañ a am, ñu dalal bool bool yi, bu ñëwee ñu dalal leen ndànk, coow bañ a jib, yëngal ci kaw, boo ñaa jàpp gan gi defaral ko, mooy loolu noonu. Ñu dem. Waaw, di santaat nag groupe baax bu baax. Parce que tey lii bu amee rek moom la. Waaw, groupe baax am na ci part de responsabilité bu rëy. Waaw, di ñaan nag gars yi gën a suqaliwaat groupe baax. Parce que warul nax saa ci làmb. Groupe baax lu mu def ci làmb tey mérito wuloon yéex bii muy war a tey association yi gën a fës ci làmb, groupe baax da cee waroon nekk première. Parce que képp kuy association ci làmb, groupe baax moo la jur. Waaw, mooy sa kilifa. Kon tey gars yi dañoo war a jox gëdd groupe baax. Te am na lu mu bëri loo xam ne ni joué na ko ci làmb. Thier nag mënu ma lu dul bëggewaat, waaw, bëggewaat gars yi, bëgge la yow mi, bëgge sa caméraman bi ak sama copain bi ma àndal Balde. Waaw, bëggee waa Pikine yëpp. Di wax ne waaw, man kontaan naa, xol sedd na. Elimane daal lan laa koy wax. Elimane dimanche ñëwal yem rek, def ndànk rek. Waaw, man daan ko ndànk, gunge ko, mooy loolu. Ma saa kànde affaire xew yi yooyu saa kànde.
Thier foog mu saakande. Di nuyuwaat Massamba Dieye, président groupe baax, di ko jaajëfal, di nuyu Cheikh Abdoulaat. Comme ni ko Matar waxee rek, groupe baax warul nax saay, war nañoo génnaat xoolaat suñu bopp, ñu defaraat groupe bi. Comme noonu dañ demee stade Demba Diop di ko defar ba mu jekk, mën nañ koo defee arène nationale. Bu ko defee violence bi dina wàññi ko lu bëree bëree bëri, ndax biñ commencé woon violence bi wàññi ko woon na lu bëree bëri bëri. May waxaat Mass daal mu gën a takkaat jaaj yi, gën a xamaat ne ñoo ngi si ginnaawam. Man lu woote suba ba sa ngoon maa ngi si moom, ndax man rus naa yorow xeer di ko sànni Thier nga fekk ma fa, rus naa yorow xeer di ko sànni Matar fekk ma fa, rus naa yorow xeer di ko sànni Baylaat fekk ma fi, rus naa yorow xeer di ko sànni seen amateur fekk ma fa. Xamoo ñun ñëpp ñoo bokk làmb. Dimanche rek maa ngi toog ak copain bi Calki, billaay ñu toog di waxtaan. Soo gisee sax doone kii moog Boy Niang am na leen far quoi. Làmb day boole rek waaye du tàggale. Waaw, ñun war nañoo xoolaat suñu bopp daal. Waaw, jaajëf Mame Thierno.
Thier di wax ici c'est Pikine, waaw, ici c'est Pikine, ici c'est Pikine. Bu jeexee jeex na. Naan ma saakaane ñor tàbbee gën gësam.
Am na solo. Kon ñi nga am mbégte kontaan bu baax a baax si képp koo xamante bi rek mi ngi doon suivre Grand Théâtre TV. Dégg nga kon ñi nga ki nga xam te mooy Elimane bu Tapha Tine, kàddu yu mu yëkkati jëmale ko seen préparation seen diggante ak Boy Niang. Wax na fi mbari mi toll ak ñoom ni ñu fas yéene ñëwee, ak képp koo xamante bi tamit supporter Tapha Tine nga te nga war a ñëw ci bis bi, comportement bi nga war a am ak ni nga war a doxalee. Dégg nga tamit Matar Boy Niang mi nga xam te ne bi lépp Boy Niang mi ngi ci loxoom. Dégg nga kàddu yi ñoom fu ñu toll ci wàccaay bi ak fu ñu toll ci préparation bi, ak képp kuy supporter Boy Niang nan nga war a ñëwee ci arène nationale pour dimanche le 19 diggante Tapha Tine ak Boy Niang. Kon Grand Théâtre TV noonu la nii lay demee. Fépp fu gars yi nekk rek ñu fekk leen fa, dekk leen suñu micro, waxtaan ak ñoom, di leen wax jàmm ak xéwal. Yàlla na ko Yàlla tuuti asun sunu gaal. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup, wasalaam, jaa ngeen jëf, am na solo. Bu jeexee jeex na.
Bu jeexee jeex na.
Sakandé tax ci rëpp.
ñor tàbbee gën Ñor tàbbee gën Ici c'est Pikine, ici c'est Pikine, ici c'est
Alias Sakane mënul ñàkk. Matar mi Lim naan ay mag ngeen, moom mi mooy mag.
Mooy mag ah.
Waaw.
Kon jaajëf, am na solo.
Jaajëf.
Mbégte.
Mbokk yi, bés biñ doon xaar agsi na, dimanche 19 décembre ca arène nationale. Càppaacoli bi doomu Pikine, Boy Niang numéro 2 bara jàkkaarloo ak le géant di Bawol, Tapha Tine, borom takk ci rib.
Lamb ji nag dawul ci benn télé, en direct lay doon, pay per view ci seen affiche.com. Ubbil sa navigateur nga dem ci www.senaffiche.com, nga cliquer ci événement Tapha Tine ak Boy Niang.